Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme nag ni ñu koy defee saa su ne, di génn si réew mi, fi ñu réew mi nga xamante ne mooy Sénégal, di leen xoolal ndaanaan yi fi nekk. Tey encore dañu am mbégte dem ba fi nga xamante ne ni mooy Médina Fass, dem seeti xale bi xew si jamono, xale bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal, xale bi nga xamante ne nii moo téye buzz bi fi mu toll nii. Kooku nag du kenn ku dul Youssou Ndiaye. Du ñu def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñu tàmbale. Youssou Ndiaye, noo def?
Waaye di nuyu waa Sénégal, àdduna ñëpp, yàlla na seen jàmm yàgg.
Amiin. Noonu rek ngay nuyoo internet yi ak sa fans yi.
Di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp, di ñaan jàmm yàgg si réew bi.
Amiin. Tey nag Youssou Ndiaye, li nga sañse nii mooy lan?
Lamata Alizé.
Larmata Lalizé.
Ah.
La Muso.
Waaw.
Nga ne lan nga sañse? Waxaat ma tur yi may dégg. Waxaat ko internet yi.
La mouton, la mata, la Alizé.
Déggal lii. Mais Youssou Ndiaye, la moo la dugal si way?
Woy bi dañ si yàgg nag, ba may ànd ak woykat yi, loolu démb la.
Démb la.
Di ànd ak groupe Tete. Groupe Tete moom maa fa njëkkoon nekk chef, di jàppale gars yi.
Yaa fa nekkoon chef.
Ba sawaay di tëgg entrée 1000. Loolu sama kanam.
Loolu moo la dugal ci way daal.
Waaw.
Sa famille kenn woyu?
Kenn woyu.
Yow daal way da laa neex rek nga dugg ci.
Ma dugg si.
Mais fan yi ni ngay tojee jamono lan la? Ni ngay tojee Sénégal.
Di ñaar, il faut ñuy bégal xale yi nag. Loolu la yàlla dogal, mbirum yàlla moom bu ko yàlla dogalee dañuy bégal gars yi rek. Waaw.
Mais ni nga xewee yow jaaxalu la? Ni nga xewee jamono ji jaaxalu la yow?
Jaaxalu ma, lébu ma rek ma bokk juróomi penceex ñaari ma bokk si lu may tiit.
Kon tiitoo, ragaloo dara?
Déedéet.
Moo tax ngay génne ay teinte yu kii yooyu, ay rouge, ay vert.
Lépp laay génne.
Mais ñu gis ni nag yaa ngi doon tëgg def guichet fermé. Kan moo la jàppale ci loolu?
Ñoom Kara Cheikh Mbodj, di leen bëggee ak ñoom Badou Sele, lépp ku ma géy la nag séeri nii noo jox ñu këram ñuy tëgg, kooku aw ma fayam.
Ah, ci kër nga doon tëgg.
Ah, di nuyu nag Adamo sama waa ji. Tey dafa wax geste bu am solo. Di ko ñaanal mu yàgg fi, taalibe sëñ Babacar. Bu mu tiit dara. Man maa ngi koy bëggee di ko tiitaroo.
Déggal li.
Adamo yàlla na jàmmam yàgg.
Mais ban relation nga am ak Adamo ba tax tey mu génn di la défendre ci Pawlish ak Ouzin Keita?
Moom xam naa xolam ma fees rek. Am na ñoo xam ne dañuy siisu, ñii di wax da nga leen di bàyyi, bu leen lijjanti, ñun dañ teel ak yëngal. Waaw.
Mais Pawlish li mu wax que ni Medina, waa Medina amuñu seen kër yi amul clim, looloo tax boo tëggee day fees. Loolu lan nga ko ci?
Moom moo bëgg bës la, ñun duñ ko may dara. Kooku dof la, da dem réglé.
Pawlish dof la.
Dof la, bu duggee si ñun day teeral.
Déggal loolu. Mais continue.
Saa daa bëgg bës la, waaye du ko fi amee. Maa ngi koy duma du ma ko may dara jamono ji.
Kon da nga jàpp ne Pawlish dafa fay instant bi ba tax bëgg a jëlee bës ci yow.
Waaw, du ko am nag.
Du ko am.
Waaw, doomu Faas lañ. Duñ tiit. Ndakaaru lañ dëkk.
Déggal loolu.
Sant Ndoy, sant lébu maari maram Ndoy.
Kon lébu nga.
Waaw.
Waaw, lébu du ragal. Mais tey jii lan ngay wax ki nga xamante ne mooy Ouzin Keita?
Ñooñu ñëpp duma seen morom, nañ xaar, nañ dem toog te réglé. Bës la ñuy wut, ñoo leen ëpp bës. Medina day sot, Faas sot, ñëpp nañ dem réglé rek te naan café.
Ah, loolu doy na waar de.
Waaw. Du ma leen may.
Kon nag kon fi mu toll nii da ngaa fas yéenee fay Ouzin, ah, fay Pawlish.
Maa ngi seen kaw.
Daal di téye bës bi.
Waaw.
Loo leen di préparé?
Ñooñ du ma seen morom, wax na dépassé naa leen, du ma seen morom. Dëgg rek laay wax. Du ma seen morom, dama leen dépassé. Taalibe sëñ Babacar may wax ak yow.
Déggal lii. Loolu moo waral que Adamo génn di la défendre. Di wax ci yow lu kii ne nañu bàyyi Youssou Ndiaye.
Waaw. Waaw.
Lan ngay wax Wally Seck? Ban relation nga am ak Wally Seck? Parce que dégg naa keroog demoon nga kër Wally.
Wally sama papa la, dama koy ñaanal mu yàgg fi rek, xéewale baawaat. Keroog dama dem ma ne soxna Aydara yaay bu soxna Aydara kontaan. Wally ku baax la, di ko ñaanal jàmm ak Pape Diouf. Keroog dama dem mu jox ma ma bëf. Ak Bas Jung sama waa ji, di ko ñaanal mu yàgg fi. Mi ngi jël teraangam di ma jox. Bas, yàlla na sa jàmm yàgg.
Mais lan moo tax demaguloo soirée Wally Seck, génn micro? Lan moo tax dem yéegagoo soirée Wally?
Dinaa fa Yëg naa concert am, mu jox ma ma woy ko lu neex. Centenaire Lions yi.
Loolu? Wax nga dëgg, wax nga dëgg, mais lu demoo ay Vogue affaire yu Baaramundi, lan moo tax demagoo ci yooyu?
Dara.
Wala nga am looy xaar, da nga nekk ci yoon?
Dañ nekk si yoon rek. Waroo latte si milieu yi.
Ah, bëggoo latte ci milieu yi.
Boîte, waaw.
Aussi ñu bëggoon xam say xeetu couleur, say xeetu sañse. Lan moo tax yow nga ñëw indi say sañse bopp? Mu tax nga ñëw imposer ñu yow say sañse bopp?
Non, ba duma wax, il faut ngay fël feneen. Ba duma wax may fël feneen.
Badou moo wax ngay fël feneen.
Waaw. Waaw.
Te kon daa Badou moom mooy diriger sañse bi.
Mooy diriger.
Lépp moom la.
Waaw.
Kon baax na. Youssou Ndiaye, ñu gis nag fan yi fans yi gis nañ ni ñu lay toppee, ah, fans yi ñu ngi kontaan loolu ci yow. Tey jii lan nga bëgg a def ngir bégal leen?
Non, ñu ngi waaj samedi nag Douta Seck, concert bu rëy ngir fans yi. Di waaj raxas bi nag.
Ah, da nga koy raxas Douta Seck.
Waaw, foofu la.
Loolu du yomb.
Ak Monaco vendredi. Waaw.
Monaco vendredi.
Waaw.
Dégg naa sax ñu ne yow yaay inauguré stade Abdoulaye Wade bi incha Allah ci concert.
Waaw.
Yow yaay nekk ki fa njëkk a def concert.
Bu soobee Yàlla dañ fay dem yëngal ko ba mu saf, demaat Grand Théâtre, Esplanade.
Esplanade ba.
Waaw.
Yow est-ce que xaj nga Esplanade Grand Théâtre tamit?
Xaj naa ko, affaire yi fit la. Dama koy duy.
Mais say fan sa ëpp na loolu pour man, ëpp na stade.
Am na Pikine, am na banlieue, Géejawaay, fépp fan sa yaay fa. Waaw.
Kon daal affaire yi daal du yomb.
Du yomb.
Mais wax ñu ci say projet, ci yan projet nga nekk?
Ñu ngi wàcc Tunisie semaine bi.
Semaine bi ngay dem Tunisie?
Après rek.
Tunisie ak fan?
Foofu rek laa xamagum de.
Foofu rek nga xamagul. Dégg naa tam ñu naan Italie de, wala Italie bi dañ koy nëbb?
Dañ koy nëbb, surprise bi.
Waa Youssou Ndiaye, est-ce que doo may fans yi dara?
Fans yi di ma béggee, di ma tiitaroo. Fans yi yéen a moom woy bi, yéenay tax ñuy xeex di xuloo, yéenay tax ñuy tëgg. Man fans yi laay béggee, di leen tiitaroo.
Dégg.
Di leen ñaanal ñu am jàmm. Ku si mel ni Ndey Xadi day rayante ak Soxo Jaañ, bëgg naa leen xale yooyu, di leen tiitaroo.
Waaw, ba sa voix, mais sa voix gis nga ni mu neexee Youssou Ndiaye, est-ce que yaa ngi sentir li ngay way? Li ngay way, est-ce que yaa ngi koy sentir?
Man de Man de bëgg naa la sama journaliste bu ñaaw.
Est-ce que yaa ngi sentir sa voix? Billaay maa la gën a bëgg.
Yaa nangoo liggéey, loo am sa yaay nga ko jox.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais namp yi doo leen way?
Yow namp nuuru laa, yow namp yi, yow feccal nuuru laa.
Ah.
Yow namp yi, namp yaa ngi noonu. Am naa ko ma fàtte nag, Jamil borom nuuru laa, sama waa ji.
Ndeysaan.
Sponsor bi keroog daf ñu jox si yu bëri, yëkkati xaalis bu bëri may ñu.
Macha Allah.
Jamil borom Pikine, awma sa fay, sama waa ji.
Macha Allah.
Yàlla na am jàmmam yàgg, Jamil Gueye.
Mais lan ngay jeexale?
Heure bu baax bi jot na.
Ay.
Amuma benn temps.
Donc chers internautes, tey loolu la leen indiloon, ñu àndoon ci ak ki nga xamante ne nii mooy Youssou Ndiaye, xale ba xew ci jamono. Ñu leen di remercier, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon. Ale.